Italie réussir na bu baax entrée en matière am ci Euro 2020 bi. Ca dëkkam, ca Stadio Olimpico bu Rome, Squadra Azzurra bu Roberto Mancini dafa daan équipe bu Turquie 3-0. Ñu dominé match bi cat ba cat. Italien yi seen but yëpp ñu ngi ko dugal ci deuxième période. Moo ne day ci période bu njëkk bi mu di Immobile, Chiellini ak Insigne, ñoom ñëpp am nañu ay occasion yu leer ngir dugal, waaye mujjee wuñu ko matérialiser. Am nañ sax penalty boo xam ne arbitre bi sifflé wu ko. Waaye ci tàmbalik seconde période bi, joueur Roberto Mancini yi lépp lañu daal di assuré. Ñu trouvé ko ci côté droite bi, Berardi centré ci surface de réparation bu turc bi, défenseur bi di Demiral daal di dugal contre son camp ci 53e minute de jeu bi. But bu logique boo xam ne tax na italien yi gën a am confiance, ba tax ci 58e minute bi Locatelli daal di am ab occasion, Immobile profito ci frappe bi nga xam ne gardien turc bi da ko delloo ngir daal di dugal ci 66e minute de jeu bi. Ginnaaw moom, Insigne daal di koy imiter, moom it dugal ci ab frappe enroulée bu mucc ayib ci 79e minute de jeu bi. Ñu daal di mëne 3 buts à 0. Turc yi ñoom benn yoon rek la ñu am ab tir cadré ci match bi, te ñu ngi ko am bi match bi di waaj a jeex. Ak ndam di lay Italie daal di am ndam lu am solo loo xam ne dina defar ndëgër laayam ngir mu mën a daal di assurer qualification ci deuxième phase yi. Turquie moom faaw rek mu réagir ci sortem bi ñu jëm. Ci ñaareelu jour bu Euro bi, ñetti match mooy xaar fans yi niki ëllëg, war a tàmbalee ak groupe A bi diggante Pays de Galles ak Suisse. Naka noonu it ñaari duel yu njëkk ci groupe B bi diggante Danemark Finlande ak Belgique Russie.